Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan fii ci MMD Média TV, ñu ngi ñëw fii ci Kër Massar, fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bu am solo, émission bi di Minbarul Quran. Ñuy dem ci daara yi, ci internat yi ak mboolem fu daara nekk ak sëriñ daara, danañ fa dem fas yéene def jataay bu am solo. Tey nag ñi ngi fii ci Kër Massar, fas yéene fekk si ki nga xam ne mooy Sëriñ Babacar Dieng, Sëriñ Babacar Niang. Kon nag dañuy ànd ak yéen dugg ci biir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internet yi ñuy topp fii ci MMD Média TV, delsi nañ ci seen jataay bi nga xam ne mooy Minbarul Quran, di jataay bi ñu jagleel sëriñ daara yi, donga daara yi, ñooñ alquran, ñi alquran yitteel ak ñi nga xam ni dañoo nekk ci milieu internat ak daara tey dund ay jafe-jafe ak xeeti gàllankoor bu mu mën a doon, te seen kàddu jotewul fenn fi, jaratul ñu koy naqarlu. Am nañ kàddu goog moo leen koy jottalil di fii ci Minbarul Quran ci MMD Média. Tey nag Minbarul Quran ñëw ci jataay bu njëkk, incha Allah, fii ci daara ji nga xam ne mooy Mawridur Rida ci Kër Massar. Ñu ànd ak sëriñ Cheikh Babacar Dieng, di sëriñ daara bi yore daara ji, internet donga yi, ànd ak ñoom di def ci ñoom alquran. Mbokk yi, alquran di li nga xamante ni lu suñu borom waxoon ni inna sa nulqi alayka qawlan saqilan la waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw wax ju diis la, ñu war ko def ci dënnub gone yi. Sama borom ne woon na wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suura. Kon nañu jàpp ni képp kuy taxaw ni day xeex alquran wala day xeex daara, fala budda du masa am ndam. Kon nag jot na ñu dooleelaat alquran, dooleelaat ñooñ alquran. Moo waral jataay bi nga xam ne mooy Minbarul Quran. Tey nag dañuy ñëw fii ci daara ji nga xam ne mooy Mawridur Rida, ànd ak Serigne Babacar Dieng, fas yéene waxtaan ci daara ji ni muy doxee, nu kañ lañ ko sos, waaye ak rubrique bu am solo bi nga xam ni El Hadj Mamadou Mansour Diop moom la ñuy defal, di vente aux enchères, nga xam ni dañ ciy jaay jumtukaay yoo xam ni lu ca ruusee da koy delloowaat dimbalee ko donga daara yi. Kon nag danañ ànd ak moom ci biir émission bi, incha Allah, El Hadj Mansour, ci rubrique bu am solo boobu di vente aux enchères. Kon damay bàyyi Serigne Babacar mu nuyoog mbokk yi ñuy seetaan, ñu door a dugg ci laaj ak tontu. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Moussa, marhaban, ñu ngi lay siyaare bu baax, di rafetlu jataay bi, di kontaan ci ñëw gi ngeen ñëw ci barab bi nga xam ne alquran rek mooy téere bi nga xam ne moo folli mboolem téere yi, mooy téere bi nga xam ne ku ci jàpp doo sànku, mooy téere bi nga xam ne ku ko gëm doo dajeeg sa borom, maanaam di yàqu. Yàqu-yàqu jamono lépp li ko waral mooy du moyu guñ du moyu téere bi Yàlla bi, bëgg a indi yeneen yu bees ak i xalaat yu bees ak i def-def yu bees, bàyyi li ñu Yàlla wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog ba muy génn àdduna, dafa am ñaar yum déclaré ne ñaara ngi nii, su ngeen ci jàppee du ngeen sànku ba péncam Yàlla: alkitaabullahi wa sunnati, téere bi Yàlla bi ak sama sunna, ku ci jàpp dootoo sànku. Benn boroom xam-xam wax ne kulul ulumi siwal qur'ani madyaatun ila al hadisi wa ila al fiqhi fi diini. Benn saayir dafa wax ne mboolem xam-xam yëpp dafay sànke bom mooy xam-xam bi nga xam ne mooy alquran ak hadis ak waxi boroom xam-xam yi. Alquran boobu noonu nga xam ne kum nekk ci yow rek mënatoo bon, ndaxte soo demee jinne yi nasibiina yi, keroog bañ déggee alquran dañ ne inna samina qur'anan ajaban yaadi ila rusdi fa amana bihi wala nusrika bi rabbina ahada. Mu ni dégg nañ alquran joo xam ne ju yéeme la, yahdi ila rusdi. Kon képp ku ko saxoo rek yahdi ila rusd, dootoo mën a jubadi ba péncam Yàlla. Kon am nañ kontaante bu baax, daañ ànd ak yéen ci émission bi, incha Allahu rabbi, comme ni ngeen ko bëggee ba illaa macha Allah.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan, kooku mooy Serigne Babacar Dieng, yore daara ji nga xam ne mooy Mawridu Rida fii ci Kër Massar. Waaye laata ñuy dugg ak moom ci biir waxtaan ak laaj ak tontu, dañuy jël ñenn ci donga yi nga xam ne ñi ngi fi, ñu fekk leen fi, ñu indil ñu tuuti ci tajwid. Su ko defee ñu door a dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan wi. Kon nag dañuy ànd ak suñu caméraman jël kenn ci donga yi rek, su ko defee door a dugg ci laaj ak tontu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم.
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ci MMD Média TV. Mi ngi noonu, gannaaw bi ñu dégloo ñenn ci dongo yi ñu indil ñu tajwid bu am solo boobu. Kon nag ak nuyoo bi nga xam ni Serigne Babacar nuyoo na ko, di jëwriñ di kilifa gi nga xam ne moo amee daara ji ak li ci ni muy doxee lépp. Kon sëñ Babacar, daara ji ci man at lañ ko sos?
Daara ji ñu ngi ko sos ci 2015, le 6 septembre 2015 lañ ko sos.
Le 6 septembre 2015. Boobaak léegi daara ji daa mel ni def na xaw ab diir. Mën nañoo jàpp ñaata dongo ñoo fi jaar yoo xam ne mën nañoo xayma wàcc nañ, ak it boobaak léegi liggéey bi, résultat yi nga xam ne daara ji amee na ko?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Boobaak léegi daara ji def na ay résultats. Am na quatre dong yoo xam ne jaar nañ fi, alhamdulilahi rabbil alamina, tari nañ fi kaamil bi. Te tari boo xam ne duwul ne ñin ñoo leen téyel ne mokkal nañ. Daara ji dafa am nu muy doxee, dafa am ci bànqaas bu mag bu mu aju. Mooy ki nga xam ne mooy suñ sëriñ Mawlaaya Seydi Oustaz Aliou Ndaw, mu nekk fële ca Malika. Daara ji lenn la ci daara jooju. Dañuy def ne su daara ji amee xale buy tari, ñun suñ ko dégloo ba wóolu ko, dañuy dem présenté ko sëriñ bi. Sëriñ bi am na ñum ut ñoo xam ne ñooñu ku mokkal ci daara ji, ñooñu ñoo lay saytu déglu la. Ñooñu suñ saytoo déglu ba pare, ñu yaxal ne diw sàngam téyel nañ ko, mokkal na, commencé na tari bis sàngam, tari na kaamil bi. Bu taree ba pare, ay mbokkam jël xale bi, ñi defal ko maanaam benn jataay pour mu mën a mottali. Su paree ñu bindal ko sahaadam, ñi xam ne maanaam kii mokkal na alxuraan. Li ciy firnde, xale bi ci mujj a tari mooy kii nii, marché bi passé nii, maanaam ci la tari. Xale bi noonu doon jàng léegi léegi nii.
Jàng suuratul Baqara.
Inna Allah laa yastahi. Ki ko doon jàng nii ci suñu loxo, maanaam ci la dalee alifun baun, ci weer yi passé ci la tari. Kon loolu lépp sant Yàlla la. Am na ñeneen ñu nekk ci biir ñoo xam ne wàcc nañ, ñi ngi nafar. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci yoon bi, ñi ngi ñëw, ñoom it ñi ngi nafar. Te ñëpp maanaam ci daara ji lañ internet, yelawaani wuñ, defuñ dara, lépp nag ñoo ko jonjoo. Gaa yéen bi métti na, diis na, waaye dañ koy tawasulu bi isnillahi taala ci loxol borom bi subhanahu wa taala. Kon daal loolu mooy yi nga xam ne amoon nañ ne dañ ko wax, incha Allah rabbi.
Kon mbokk yi, dégg ngeen ko, yan bi diis na. Alquran ci boppam moo njëkk a diis, ndax dégg ngeen ni ma aaya bi ma njëkk a wax sànq, sama borom waxoon ko sallallahu alayhi wa sallam, muy inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan. Gannaaw sama borom ne woon na ko danañ wàcc ci yow wax ju diis. Kenn kuy liggéeyal alquran, jàppal ni yaa ngi liggéeyal loo xam ne lu diis la, mënta yomb te di nga ci daj lu ne. Waaye nag nañu dund li nga xam ni bada ad diinu gariban fa sa yaudu gariba fa tuuba lil ghuraba. Kon gannaaw diina dafa toll ci tumuranke gu métti goo xam ni ñi koy dundal dañuy jànkoonte tartar yu metti, rawatina ñooñ alquran. Kon nag ñu fas yéenee taxaw ànd ak ñoom, jottali leen seen kàddu fu mu yeggul, ngir lépp loo xam ne seen luy seen yitte ak seen aajo ba seen liggéey mën a yemb jaare ni nga xamante ni noonu lañ ko bëggee, ngir liggéey ba mën a ñoŋ, mooy suñu yitte, ci la ñuy taxaw. Kon sëñ Babacar, day ñëwaat ci umpale gi, maanaam ñooñ jamono am ci ñoo xam ne dañoo umpale alxuraan, su ma ko mënee wax, rawatina ñi nga xam ne ñoo amee suñu mbiri àddina, yilif réew meeg yooyu. Gis nañ day mel ni kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ni ñuy jàppee dongo daara bi nga xam ne mooy dem ci école tubaab bi bokkul ak ni ñuy jàppee dongo daara bi nekk ci daara ji. Maam loolu ban ixtilaaf ak njariñ li nga xam ne mi ngi ci alxuraan, suñ ko xamoon ñoom danañ gën a fonk ni stabilité Sénégal mu ngi ci dongo daara yi.
Waaw, xam nga alxuraan, wax naa la léegi, mooy téere bi nga xam ne téere bu ñëpp war a gëm la, téere bu ñëpp war a doyloo la. Xam nga tëflit wu ñuy jënd, loolu ci alxuraan rek la am.
Ñëw ci jànkata alquran, indi sam njaay, sa laketu cere wala sa laketu gerte caaf, na ko tëflil ma ci, dama bëgg pour mu am njert. Dënn buy jàng alquran rek ko man. Nga tëdd di nelaw, ñu fay la ab junne, fay la sa nelaw yi ngay nelaw, loolu alquran rek ko man. Nit ñëw jox la ab junne, na la listixaaral ma yow sëñ daara bi, samay mbir nga xoolal ma ko, nga tëdd di nelaw, reeree sa ganaar ba suur ci misaal, tëdd di nelaw, bu subaa boo ñëwee nga wax ko lu leer naa ñi, loolu alquran rek moo ko man. Gis nañ fi temps yële passé benn waay bu fi tëfli woon nit, ay millions lañ ko alamaan. Kon tëflit wu ñuy jënd ak tëdd di nelaw ñi lay fay, loolu alquran rek moo ko man.
Ak di raam ngir gis nit ngir mu tufli la rek.
Ngir mu tëfli la.
Jaral lu na ngir nga gis ko.
Ci buntu néeg nit, maanaam suba ba ngoon jot, loolu ñooñ alquran yi ñoo ko man. Boo bàmmeel buy joxe dépasse, ci ñooñ alquran nga koy fekk. Tey boo demee ci këru diine yi, tey ñi nga tëdd fañ tëdd kenn xamut kañ la, waaye seen armeel yi maanaam ñooy génne dépasse, seen sët yeeg seen doom yi, seen barke bi la ñuy dund. Te xoolal ñi fi nekkoon ay buur, nekk fi ay nangam, bañ raafee kenn xamut kañ la, kenn déggatul leen. Kon daal ci gàttal, alquran nag dafa nekk téere boo xam ne dama mës a déglu benn waay mu ne doomam heure bu demee ci école ba, buñ defee compo moom premier lay jël. Ñu laaj ko mu ni ku mokkal waxi Yàlla, waxi mbindeef dootul la të. Ku alquran nekk sa dënn, waxi mbindeef dootul la të. Bàqara ba minal jinnati wa naasi, ku mën a taxaw tari ko, foo dem yaay raw ki nga xam ne nii maanaam tariwut bàqara ba minal jinnati wa naas. Léegi nag nit ñi da ngay gis koo xam ne daf lay indil doomam na la damaa bëgg maanaam mu jàng alquran 2 at wala mu jàng alquran benn at pour xelam mën a ubbeeku, pour ma yóbbu ko maanaam ci français ba pour mu mën faa am dara. Kon xam nañ ne mbir mi ci alquran la. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy jàng alquran léegi léegi, tari ko, mokkal ko, dem ci français ba maanaam jàngi. Suñ jàngee nag ñooy man ñi nga xam ne nii maanaam ñoom jànguñ alquran. Kon alquran ji amul kenn ku ko mën a suufeel. Inna nahnu nazalna sikra wa inna lahu la hafisun. Yàlla mu ne ñun ñoo wàcce alquran te ñoo koy wëttu. Problème bi yëpp li ko indi mooy dëddu gi ñu dëddu alquran. Saharal fasaadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naasi. Yàlla wax na ci alquran mu ni géej gi yàqu na, suuf yàqu na. Fu mu toll nii pour gars yi dem na nappi am jën problème la, bay si suuf am problème la. Lu ko waral mooy bi ma kasabat aydi naasi. Xeexante bi bëri na, waxante bi lu ñaaw bëri na, waaye su fekkoon na ñëpp delluwaat nañ ci alquran li Yàlla di wax ne nañ ko atte, wa man lam yahkum bi ma anzalallahu fa ulaayika humul kaafiruun, wa man lam yahkum bi ma anzalallahu fa ulaayika humul faasiquuna. Su fekkoon na maanaam Yàlla mu ngi ni mu waxee ci alquran ne nañ atte woo noonu, ñi ngi atte woo noonu, kon bu boobaa maanaam lépp luñ bëgg Yàlla def ci taxaw. Kon nañ delluwaat maanaam ci téere bi Yàlla bi, jox Yàlla lim moom. Suñ ko defee rek ñun ñëpp daañ nekk ci jàmm. Dund gu xat gi, feebar yu métti yi, deewu ñaaw yi, crise yu métti yëpp, li ko waral mooy jikko yu yàqu yi. Jikko yu yàqu yi nag li koy waral mooy du mooyu giñ du mooyu alquran. Kon suñ bëggee solution amaat, nañ delluwaat ci daara yi, jox sëñ daara yi maanaam seeni gëdd, bàyyi sëñ daara yu ñuy toroxal. Ab sëñ daara bu nekk ci ab ruqam di jàngale li Yàlla wax, ku ko bëgg a xeex yow yaay suufe, waaye kenn mënu koo xeex. Ndaxte waman yu'rid an zikri fa inna lahu ma'isatan danka. Yàlla wax na ci alquran ne sama alquran ji ku ko dumóoyu ma jox la dund ko xat. Ñi dumóoyu alquran nag ñooy fekk ñooñ alquran maanaam di leen buntu xatal, maanaam di leen teg loo xam ne musiba la. Tey fu mu toll ni am na média yoo xam ne yàkkamtuñ lu dul benn sëñ daara def maanaam ab taas rek, nit commencé maanaam ci média yi, ci télé yi, sëñ daara sàngam def na nangam, sëñ daara sàngam def na nangam. Amaana liñ koy taqal sax defut ko, waaye amaana sax moo ko def, waaye niñ koy waxee maanaam demeewut ko. Loolu lépp maanaam ñi nekk ci kaw ñoo bëgg a suufeel alquran, bëgg a suufeel ñooñ alquran. Ba tax na ñi naan yalawaan bi nii, yalawaan bi naa, loolu lépp maanaam xeex daara la. Nañ dimbale sëñ daara yi, ni ñuy dimbalee école yi nañ ko dimbalee maanaam jànkati alquran yi, ndaxte ñoom ñëpp ci réew mi lañ bokk, ndaxte ñoom ñëpp ay doomu aadama lañ. Yàlla mi nga xam ne moo bind doomu aadama, fonk doomu aadama, wa laqad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa rasaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdiila. Yàlla mi nga xam ne moo teral doomu aadama ne li ma bind lépp doomu aadama moo ci gën a foor. Kon ñi nga xam ne nii ñooy njiit yi, nañuy defee maanaam ci école yi, di ko saytoo école yi, maanaam jox leen seen gëdd.
Nañ ko joxee sëñ daara yi noonu. Li ñuy séddale, nañ fexe sëñ daara yi am si, te buñ koy jox it, nañ ko jox sëñ daara yoo xam ne buñ ko joxee, buñ leen ko joxee, dana mën a yegg si. Bari na ndimbal yoo xam ne dañ koy joxe, waaye ñañ ko jox ñoom it dañoo jeng, dañ koy féetale seen boor. Loolu lépp dafay dugg ci wa man lam yahkum bi ma anzalallahu fa ulaa'ika humul kaafiruun. Kon nañ seetaat Yàlla, seet li Yàlla wax ci Alquran, seet li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax, ñi def ko. Bu boobaa rek, bu boobaa dañ am maanaam aysu tayiba bismillahi taala.
Su boobaa dana am aysu tayiba, te mooy dund gu dal te tey. Kon nag ñàkk dund gu dal, ñàkk dund gu tey, mën nañoo jàppee mbas mi fi am. Sëñ Babacar wax na ko: wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan. Taane li nga xam ni dafa aju ci ñi war a liggéeyal Alquran, rawatina autorité étatique yi nga xam ni ñoo ŋànk réew mi, amee suñu mbiri àddina. Sëñ Babacar, tey boo leen doon ñaax, di leen laaye biire, di leen soññ tamit, waaye di laaj tamit say droit, ndax ay citoyen sénégalais la ñun donga daara yi. Kon nag lan nga leen di laa biire, man lan nga leen di baaxe, waaye tamit lan nga leen di def alerte ci ñu war a taxaw sëriñ daara ak donga daara yi?
Waaw, li ma leen di wax rek, jàngat bu ndaw ci xel. Ab sëñ daara, ab imaam, ab nitu diine dañ ko war a fonk, ndaxte lépp lu aju ci mbiram àllaaxira bu jotee, sëñ daara ba lañ ciy xalaat. Buñ ne ngénte, fi ñuy dawali mooy imaam ba wala sëñ daara ba. Kon jot na maanaam ñu jox sëñ daara bi maanaam akam. Buñ ne dëj, sang gaag la ca ajoog julle gaag lépp, jànkati Alxuraan yi la ñuy kii. Buñ paree ne nañ ko wàcceel kaamil, ca daara ja la ñuy jubali. Kon su fekkee sa mbiram àllaaxira, maanaam sëñ daara yi, maanaam nga ciy xalaat, ñoom rek ñoo ci man dara. Maanaam mbiru àdduna itam, fexeel nga bàyyi leen ci xel, ndaxte xayrukum man taallama alqurana wa alama. Ki gën ci nit ñi mooy ki jàng Alquran di jàngale. Yonantu moo ne kooku moo gën. Kon donc soo leen bëgg a suufeel te yonantu wax ne ñoom ñoo gën, fexeel ñoom ñi gën ñooñ nga jox leen li nga xam ne mooy seen droit. Soo ko defee, yow sa bopp da nga am dund goo xam ne dund gu barkeel lay doon. Bu boobaa it réew mi dana am jàmm, ndaxte sëñ daara yeeg borom xam-xam yi seen allahuma lañ yor yoo xam ne ñoom rek lay Yàlla di déglu, ñoom rek lay Yàlla di déglu. Man kaana lillahi kaana laahu lahu. Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la, te ñoom ñoo nekkal Yàlla. Su méttee ñoo nekkal Yàlla, su naqadee ñoo nekkal Yàlla. Ñooy toog bu guddi laal seeni sujaade yi. Lii fal nit ñi ak lii folli nit ñi seeni loxo lay jógee. Tey ku ci bëgg am palte, foog da nga daw dawali ab sëñ daara boo xam ne wala ab doomu kilifa boo xam ne maanaam ci Alquran la jógee, nga dem, moo xam heure sàngam ngay dem fëggu ko, mu am lum la ñaanal wala mu am lum la jox pour sa mbir réglé wu. Nga xëy ñëw, sa situation maanaam nekk ci kaw, nga fàtte kooku, war ko, uruj ko. Lépp lu ñuy wax ci daara nga naan non, taalibe yi dañuy sonale, ci mbedd mi la ñuy nekk, nangam nangam, dañoo salte, dañoo nangam, te fekk ñoom rek lay Yàlla di déglu ci kaw suuf. Benn borom xam-xam dafa wax ne képp koo xam ne bëgg na maanaam addunaam baax, àllaaxira baax, na taqoo Alquran.
Sànq dégg naa ci sa biir yi wax, sëriñ bi, nga ni leeral leen seeni kër ci Alquran. Ki nga xam ne Yàlla dogal na jàngu ko, amu ci yitte, amu ci soxla, yaru ci ak njabootam, waaye dem na ba toll fenn foo xam ne bëgg naa réccu, bëgg naa dabu, bëgg a liggéeyal Alquran, wala ki nga xam ne amu ci soxla, naka la ñuy ñi nga xam ne tey jànguñu te bëgg a leeral Alquran seeni kër, ñooñu ban solution lañ?
Waaw, xam nga nit ki su fekkee am nga natt boo xam ne dal na la, ci misaal yow jàngoo, fexeel nga bëgg ñuy jàng, fexeel nga dimbali ñuy jàng. Su fekkee jël nga li la Yàlla warsagal, yëkkati ko, maanaam jox ko maanaam jàngkat yi, yow mel na ni yaa ngi dimbale Alquran, yaa ngi dimbale jàngkat yi. Dilee yow mënoo jàng, bu yàggee rek maanaam jëf ji ngay jëf noonu, maanaam Yàlla ci dana la ci poussé ba nga xam ne sa xol bi maanaam mbuutam Alquran dana ci nekk. Ndaxte su fekkee yi dañuy wax ne inna tibaa tasriqu tibaa, jikko dafay wàlle jikko. Jàngoo Alquran, bëggoo ñooñ Alquran, taqoo xal ak ñooñ Alquran.
Bu yàggee rek da nga bëgg ñooñ alquran, bu yàggee jikkoy alquran nekk ci yow. Su fekkee dañuy wax ne man jaala sa jaana sa. Nit ki boo yàgg a fréquenté moom, bu yàggee rek mu wàll la xaalam bi. Sooy bëgg-bëgg lu ñooñ alquran di fréquenté wu ci ñooñ rek, bu yàggee alu alquran wàll la ko, te bu boobaa da ngay am maanaam mujj goo xam ne mujj gu baax la. Gis nga ndox, ndox la woon kese, waaye bañ ba mu àndee mbindeef muñ naan gaas, kooko sotti daf naan lakk nga ma. Kon lu ko may mooy àndoo gi mu àndoog sëriñ buñ naan gaas. Kon nit ñi nañ daw àndoog maanaam ñooñ alquran. Su boobaa maanaam jikkooy alquran nekk ci ñoom, bu boobaa mbaaxi alquran nekk ci ñoom, bu boobaa maanaam lii alquran di saafara maanaam saafara leen, bu boobaa ñi mën a nekk ci dund koo xam ne dund ko tee lay doon, Cheikh Moussa.
Bu boobaa alquran mën koo saafara, ndax innahu wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminina. Kon nag gannaaw saafara soosu la ñuy yittewoo, moom la ñuy soxla, moom la ñuy aajowoo, delluwaay bi mooy alquranul karim. Kon nag du ñu guddal, fàttali leen yéen a ngi fii ci, ñu ngi fii ak yéen ci daara ji nga xam ne mooy Mawridur Rida ci Kër Massar, ci Parcelles Assainies unité 6, fekk si ki nga xam ne mooy Serigne Babacar Dieng, moom mi nga xam ne moom mooy Serigne daara bi. Xam naa fi ñuy daanelee rek dañuy dugg ci méthode yi nga xam ne moom lay jàngalee, anam bi nga xam ne moom lay yoree dongo yi, programme bi ni muy tëddee daara ji, ndax gone yi dañoo internet wala externe, pour naka la ñuy doxalee. Xam naa fa la ñuy tëjee. Waaye lu may loolu itam, laata ñuy guddal, dañuy ànd ak El Hadj Mamadou Mansour Diop mu joxaat ñu li nga xam ne mooy suñu élément bi nga xam ni defaloon nañu ko jamono yële, di vente aux enchères, di fi nga xam ne fi lay tàllalee loxo moom ci mën-mënam ak ñi nga xam ne ñoom lay tàllal loxo te ñuy doomi daara bëgg a liggéeyal alxuraan, ci képp koo xam ne wuy si nga ko si ngir ñu dimbalee ko daara yi, ndax moom kat day faral di wax ni ni ma mel daara la. Kon nag gannaaw ni ñu mel daara la, jot nañu delloo njukkal daara, delloo njukkal alquranul karim, te gën cee liggéeyal li nga xam ne mooy suñu borom, te liggéeyal ci suñu borom, liggéeyal suñu bopp la, ndax man amila saalihan fa li nafsihi. Kon nag ku ci def lu baax rek sa bopp, waaye wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Kon mi ngi noonu.
Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Njaayum xettali, tubaab di ko wax vente aux enchères, di benn émission boo xam ni dañ leen ko jagleel ci biir seen chaîne MMD Média. Jubluwaay bi mooy dañuy xool ku loxoom jotul ginnaawam, wala koo xam ne dooleem bariwul, mun a nekk jirim, mun a nekk itam jigéen boo xam ne xëy na gisatul ak jëkkëram, wala mu nekk mag moo xam ni amul doom di ko taxaw, moo xam góor moo xam jigéen, wala ku nekk ci situation bu metti lool. Xëy na mu am benn objet boo xam ni bu ko jaayee du ci am lu mat 1000 peut-être. Ñu jël objet boobu jox ko valeur, jox ko valeur, jaay ko ci kanamu jullit yi nga xam ni yanfiquuna amwaalihim fi sabilillah, dañuy jël seen alal di ko dépenser ci yoonu Yàlla, di ko dimbalee ay nit. Muy ndimbal bu am solo. Non seulement dina indi approche diggante ki am soxla ak ki jënd, ndax xëy na mun na ko jënde lu ëpp valeur, waaye toujours dañuy wax ni kenn ku nekk li mu joxe mu ëpp valeur ci moom. Donte woon ni day jar 1000, nga jënde ko 1 million, jàppal ni yow li ñu la jox mu ëpp valeur 1 million bi nga joxe. Kon dootul nekk sax njënd boo xam ne xëy na li ngay jënd jarul li ñu la koy jaaye. Mbokk yi, li ngeen di gis benn téere la bu tudd Hisnul Muslim, muy kaaraange jullit. Benn mbokk moo ko am, benn ndongo daara boo xam ne dañ ko ko mayoon yàgg na, waaye tey mu ngi ci situation bu metti, ndax daara yi jàngatuñu, daara yi dañoo tëj, moom sëriñam dañu ko yóbbu, donc moom dong moo des fii Dakar di dund ci ay jafe-jafe yu doy waar. D'accord, am na ñu ko fat, waaye gënalu ko, bëgg na continuer am njàngam, seet benn daara boo xam ne fa lay nekk. Gisal nañu ko benn daara bu ñu koy yóbbu, waaye dañoo wax ni dañu koy jaayal téere bi nga xam ni mooy Hisnul Muslim bi nga xam ni xëy na mën nga ko am 500 wala 1000 francs. Ay azkar moo ci nekk yoo xam ne dañ ko jëlee ci alxuraan ak xadis. Façon ñaan bu nekk nag mu ngi ci, waaye ñaan yépp doon ñaan yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko saxal ci xadis, wala mu nekk lu sax ci alxuraan. Ñaan guy indi xaalis, ñaan guy faj soxla, ñaan guy tax ñu jéggal say bàkkaar, ñaan guy ubbeekoo, ñaan goo xam ne boo bëggee mu taw, ñaan goo xam ni boo gisee weer, ñaan goo xam ni boo xiifee bëgg a lekk, ñaan goo xam ne boo lekkee ba noppi. Bàyyiwul benn ñaan. Hisnul Muslim ñu ngi koy jaayee 10 000 francs. Képp ku am yéene participer ci jënd téere bii, mu nekk sa dépense booy def ngir toll ci situation moo tax mu bëgg a jaay téereem bi ngir dem ci beneen daara jënd ay yére, continuer am njàngam. Noppi nañu ngir dalal la. Woo leen ñu ci 70 628 80 80, wala ngeen yónnee ñu message ci WhatsApp bi ci même numéro boobu, ngeen defal ñu proposition. En tout cas ñun groupe bu MM2 Média proposé nañu 10 000 francs, waaye ku man 100 000 baax na, ku man 200 000 baax na, ku man 1 million itam baax na. Ab xale bu gisul baay, gisul yaay, gisul sëriñam lañu fas yéene xettali ngir mu eggale njàngaleem alxuraanam. Jaa ngeen jëf, ñu ngi xaar seen ay réaction ci WhatsApp bu numéro bi ma leen jox sànq di 70 628 80 80. Ñu ngi leen di xaar.
Waaw, gannaaw bi ñu seetaanee élément bi noonu ba pare, sëñ Babacar, ñu ñëw nag ci daara Mawridu Rida. Tey méthode bi ñuy yoree donga yi di jàngal njàngale mi, yan waxtu la ak naka la ñuy doxaleeg donga yi ak yan jafe-jafe ngeen ciy jànkonteel?
Xam nga programme boo gis, mbir moo gis dafa am programme. Programme bi ni muy demee mooy bu ñu xëyee 8 heures dañuy dugg jàng ba 10 heures ñi génn ndékki. Buñ ndékkee jàngaat ba 11 heures ba midi ñi wàcc. Suñ wàccee midi, xale yi tëdd noppalu. Buñ noddee tusubaar ñi ñëw sàppe julli tusubaar. Buñ jullee tusubaar teg añ bi. Suñ añee def la ñuy def, duggaat di jàng. Suñ commencé 3 heures di jàng ba 5 heures ñi wàcc. Suñ wàccee man ma dem, am na ñeneen ñu fi nekk di jàng xam-xam, ma jonjoo seen dar su xam-xam, jox leen xam-xam.
Ñooñu ay mag lañ wala ay ndaw lañ wala?
Gis nii am na ñeneen ñoo xam ne dañoo voyage ñëwaguñ. Ak am na ñeneen ñu nekk ci biir dëkk bi ñoo xam ne ngoon dañuy ñëw pour jël si dar su xam-xam. Su ma leen jàngalee bu timis jotee dañuy duggaat jàng. Bu ñu jàngee ba 21 heures ñu wàcc reer tëdd. Buñ tëddee bu fajaree ñi dellu jugaat, noonu la ñu nekkee. Amul génn di taxawaalu ji fii laay dem nangam. Lu dul suuru ñàkk jàng yi danaa leen may ñaari waxtu ñi dem ci buntu kër gi, maanaam football pour daw ba ñaq ñëw, ndaxte xale du ko tëj rek. Foog léegoo léeg nga bàyyi ko mu génn, maanaam mën a dundal xelam mi. Suñu wàccee ngoon it ci kaw, ci fii nii ci kaw la ñuy dem, maanaam nekk foofu di foo ba timis jot. Ndaxte nit ki maanaam doo jël lépp maanaam xañ ko ko, comme ay xale lañ. Am na yoo xam ne dañ koy soxla, daara ji noonu lay demee. Noonu daal moom lay demee. Amuñ fi benn jafe-jafe nag. Ndaxte li ñu war ñu ngi koy def di sàmm xaq dëkkandoor bi, yar xale yi maanaam pour ñi mën a régler, ndaxte taalibe moom fu mu nekk rek dafa weex dunq. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla dimbale ñu ci loolu. Luñ joxoñ ne lii lañ bëgg loolu la ñuy def, luñ tere loolu la ñuy bàyyi. Am naa fi ay mag yoo xam ne ñoo fi nekk. Léegoo léeg su ma génnee ñoom ñoo may jàppale ci daara ji. Léegoo léeg su ma sonnee ñoo may jàppale ci daara ji. Su ma tawatee ñoo may jàppale, ndaxte benn loxo mënul lépp. Ku ne xam na ni jàngale dafa métti. Loolu lépp ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Ci loolu daal lañ amoon lu ñuy wax bu baax.
Ku wax ay dongo, rawatina ñoo xam ne dañ leen a interné, sëñ Babacar, di nga wax seenu dund, wax seenu hygiène, wax li ñuy aajowoo, rawatina ñuy ay gone yoo xam ne am na ci loolu mënaluñ ko seen bopp. Ndax gone yi maanaam ci payoor gi la wala ak daara ji nan lay doxee daal?
Daara ji de mën nañu wax ne daara Yàlla la. Amuñ ci benn dërëm bu ñuy noosee. Amuñ ci benn dërëm boo xam ne denc nañ ko pour ëllëg. Amuñ ko ci. Lu ñëw ñu tasaare ko ci gone yi. Am na ñoo xam ne seeni parents yi seen loxo jotut seeni gannaaw. Te man Yàlla daf maa natoo mbiram xaalis, mënuma ci xiiroog nit. Waaye damay wëkkiilu ci Yàlla rek, Yàlla ak may suturaal nag. Kon daal ñi ngi woo képp koo xam ne mën nañuy jàppale ci bépp moyen boo xam ne daara daf koy soxlawoo rek, soxla nañ ko.
Kon dundub dongo yi fii naka nga koy def ba lijjanti ko ak it maam li ñuy añee, li ñuy reeree, li ñuy ndekkee, li ñuy fóotee seen i yére?
Li ñuy fóotee seen yére. Xam nga nag taalibe bu nekk war naa sàkku ngërmande sëriñam.
Dëgg la.
Ngërmande suñu sëriñ moo ñu fi bàyyi. Waaye bu taxu doon nag maanaam ay jëwriñ lañu woon yoo xam ne dañoo nekkoon ci keppaaram nga nangul ko suba ak ngoon. Mu toog seedeel ni nañu gërëm nañu. Moo tax léegoo léeg dañuy dem ba tiit, waaye Yàlla bettee ñi xewal. Ñi dellu nekkaat ci xewal googu, ci loolu la ñu Yàlla di suturaal. Te telewut nag léegoo léeg ñu yor suñu kurus. Am jaamu Yàlla lu mu soxla, ñu defal ko ci mbir mu am lu mu yëkkati maanaam jox ñi. Ñu jël loolu maanaam delloo ko ci daara ji, maanaam dongo yi dundee ko. Loolu daal bokk na ci li ñuy dimbale, waaye su taxu doona loolu amaana maanaam dana gën a demee neneen, waaye lépp maanaam dañ ciy sant Yàlla daal bu baax a baax, dañ ciy sant Yàlla.
Tey jii bu ma déggee ci sa biir galanu wax, Sëriñ Babacar, yaa ngi tàllal loxo képp koo xamante ni bëgg naa def lu baax, yaa ngi tàllal loxo képp ku bëgg a liggéeyal alquran. Rawatina mbokk yi, suñu élément boobu ñu seetaan daf ñuy yóbbu ci dongo bi nga xamante ne ni moom la leen Mansour Diouf waxoon. Dañ koy woo mu ñëw taril ñu ay bëyit yu ndaw, ay aayaat yu ndaw. Su ko defee ñu door a dikk jébbal ko li nga xam ni Alxaaji Mansour waajal na ko ak ñi nga xam ni wuy si nañ ko ci kàttanu suñu borom ngir liggéeyalee ko alquranul karim. Kon su ko defee dañuy woo do suñu dongob daara bi rek mu dikk, incha Allah, jàngal ñu ay aayaat, ñu door a wéyal jataay bi tëj.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. صدق الله العظيم.
Kon mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu, dongo baa ngi noonu, jàngal nañu loolu nga xam ni mooy Yaasin wal Quraanil Hakim, di saar bu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni woon yaasinu lima quri'a. Kon képp koo xam ne am nga aajo, am nga loo yóotu muy të, saar woowu xam naa sëñ bi danañ ci baaxee ay sirru tuuti, su ko defee baaxee ko mbokk yi ñuy topp, nga xam ni njariñ lay doon ci Yaasin lan la mën. Kon mu jàngal ñu ko, dañ koy jébbal li nga xam ni dafa doonoon li nga xam ni mooy ndimbal li nga xam ni dañ koy jagleel dongo daara yi ak sëriñ daara yi ak ñooñ daara. Waaye lépp nag daaraay borom, alquran mooy borom, waaye dimbali sëriñ daara bi ba mën a dëgërlu, ba mën a def alquran ji ci dënni dongo yi, loolu mooy sabab bi. Kon Alaaj Mamadou Mansour, borom rubrique bu am solo boobu di vente aux enchères, kon ñu ngi lay sant di la gërëm, yaa képp koo xam ne wuy si woon na la ci bi nga ko tàllalee loxo. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di xam ne bii ak njëlbeen la rek, waaye li ci kanam moom dana gën a yaatu ci kàttanu suñu borom. Suñ Babacar, ñii dégg daara ji bëgg a indi seen doom ci daara ji, naka la ñuy defee ba mën a ñëw jokkoo ak yow indi seen doom ci daara ji?
Waaw, daara ji moom, comme ni ma la ko waxee rek, dañ koo tënk ci ndigalu suñu sëriñ. Daara yi, internat yi, seeni prix ute na, waaye fii nii internat bi nekk na internat boo xam ne def nañ ci yusru, mooy yombal. Ndaxte xale bi su fekkee da nga ko bëgg a internet, suy dugg day inscrit 40 000, chaque fin du mois mu fay 25 000, loolu mooy fayam. Chaque weer, weer dee nga indi 25 000 mu nekk fayam. Si la ñuy sàmm maanaam dugg beeg génn beeg lekkam beeg jàng beeg lépp, loolu daal mooy sartaay daara ji waaw.
Ndax parent élève, ndax parent bàyyi way juru dongo yi, am na si ñoo xam ne léeg-léeg xaaruñu sax weer dee, waaye dinañ jekki-jekki ci biir weer wi wala ay jamono ñu jekki-jekki ñëw indi xéewal, wala it bu fekkente ne amul wala néew na, lan nga leen di gën a ñaax ci ñu gën leen a tàllal loxo?
Waaw, loolu moom su fekkee amut wala su fekkee am na it, maanaam bëriwut. Comme ni ma la ko waxee, benn benn fay yi ñëw si la ñuy lijjanti suñu mbir ak maanaam Wàllu kurus géeg yooyu, di ñaan Yàlla, comme ni ma la ko waxee léegi, barke bi. Waaye su fekkoon na maanaam fay yeeg yeneen yi la rek, yaakaar naa buñ ci fayee location, fay ci courant, fay ci ndox, yaakaar naa day jeex. Waaye loolu lépp dañ ciy sant Yàlla. Li may wax parents yeeg ñeneen ñu dut parents yi, daara moom loo ci def rek Yàlla daf la koy fayal. Man salladi yuqridullaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu. Yàlla mu ne kan moo may lebal bor bu rafet ma fay la ko. Sufiyanke yi dañuy wax alqi maa fi jaybika yatika maa fil xaybi. Sufiyanke yi dañuy wax ne jëlal li nekk sa poos bi nga sànni ko, nga joxe ko, Yàlla jox la li nekk ca xaybu.
Xanaa loolu mooy wa ma anfaqtum min shay'in.
Waaw, fa yuxlifu. Lépp lu ngeen dépassé, Yàlla daf leen koy wutal. Alquran waxaa ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimma tuhibbuuna. Mu ne du ngeen am birru. Baatu birru ji firi mbaax, soo ko safaanee mu jox la rabbu. Kon soo bëggee birru, soo bëggee rabbu, maanaam jël ci birru di ko joxe. Maanaam soo bëggee rabbu, soo bëggee Yàlla, jëlal ci sa alal jox Yàlla, Yàlla jox la boppam. Kon nañ fexe kenn ku nekk loo am ci luy dimbale sëñ daara boo nekkat sa koñ, nga jàppale ko. Même doonte xalaat bu rafet la sax, nga jàppalee ko ci. Même doonte maanaam mbubb mooy indi sax jox maanaam ci donga daara yi, loolu dafay tax xale bi maanaam gën a am courage. Bu ëllëgee sa doom fu mu nekk dañ koy dimbale. Ñin ay sëñ daara la ñoo xam ne fu nekk jaar nañ fi ci daara di jàngale, di jàng. Tey ña nekkoon suñu yaayi daara ba léegi dañuy séq ak ñoom tiraanga. Te taalibe moom loolu rek la am. Mu nekk ci barab nga suturaal ko, yiir ko, léegoo léeg sa benn benn nga ko ciy jox. Amaana ëllëg fii tey xale yi am na ci ñoo xam ne amaana ëllëg ñooy nekk lu maanaam kéemtaanu jamono.
Njiitu réew yaa ngi fi.
Njiitu réew yaa ngi fi, borom xam-xam yaa ngi fi, borom sutura yaa ngi fi, fajkatu aajo yaa ngi fi. Kon ay moomeelu Yàlla lañ. Loo ci def maanaam doo ko réccu. Kon daal loolu la ñuy wax. Bi may tëjee mooy damay gërëm sama sëriñ bi ma jàngal, mooy Mawlaay Seydi Oustaz Aliou Ndaw. Daara ji buy taxaw ci loxoom la taxawee. Moo ma sampal internat bi, dama fayal location ba keroog may mën a fayal sama bopp. Mu ne ma danaa ci jàpp ba mu taxaw. Su ma daan jox xaalis bi pour may ñëw di fay location, damay am kersa pour siggi xool ko, ngir sama sëriñ la, man maa ko war a jox. Keroog ba ma waaxoo dem na ko fu mu toll nii mën naa jéngu fayal sama bopp. Mu ne man xam naa ne fay gi ma la daan fayal da nga cee am kersa. Depuis keroog ba léegi man maa ngi koy jéngu, Yàlla ak may suturaal, aw ma benn. Ba ma sancee daara ji ba léegi maa ngi fii. Bëgg nañ nag ci ñu kër yi bopp yoo xam ne dañ fay def daara, kenn du ñu sonal. Bu boobaa liggéey bi dana gën a yaatu. Bu boobaa mën nañuy jël jaam Yàlla yi di leen jàngal, di leen xamal seen diina, te duñ topp seen waajur yi dara. Waaye situation bi ni mu demee nii moo tax yu ci bëree bëri maanaam dañ koy bëgg ci parents yi. Séentuwuñ ci dara nag lu dul fayu Yàlla. Te fayu Yàlla moo ëpp doole lu nekk. Kon maa ngi gërëm képp koo xam ne mos na ma jàngal benn xaraf ba tey ma mën a toog fii maanaam di wax dara mu leer rek. Maa ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, dañ koy jébbal Serigne Babacar li nga xam ne moom la Alaaji Mansour tàllaloon loxo, def ci alalam, woo ku ko ciy gunge ngir mu dimbalee ko ñi nga xam ne ñooy donga daara bi nga xam ni moom la leen wonoon ci Hisnul Muslim boobu nga xam ne vente aux chères, rubrique am bu am solo boobu. Kon dañ koy jébbal Serigne Babacar mu jottali ñu ko donga bi. Su ko defee toll na ci 10,000, waaye xeeb nañ ko ak njëlbéen la. Kon ñu ngi ñaan képp koo xamante nii yaa ngi topp vidéo Alaaji Mamadou Mansour Diop yi ci rubrique yi muy def ngir vente aux chères di liggéeyal ko alxuraan, mu ngi la ci tàllal loxo te di la ci woo ci lépp lu baax. Kon sëñ Babacar mu ngi noonu waaw.
Cheikh Moussa, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax rek ne lebal Yàlla du tuuti, ndaxte benn dërëm boo jox ñooñ Yàlla, Yàlla daf lu koy fulal. Te dëgg-dëgg tilka asratun kaamila. Kon indi nañ xasara, man jaa bil hasanati falahu xasru amsaaliha. Yàlla wax na ne ku ma defal benn bu rafet ma fay la 10. Kon jeeko ngeen ñëw fii maanaam def jeeko bu rafet. Su doon ne maanaam benn junne la wala benn 10 000 la, ñi togg ci reer reer ko rek, Loolu tiyaaba jooju kenn xamul nu mu toll ci Yàlla. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen tàllalaat suñu loxo une fois, di wax rek ne daara ji daara Yàlla la. Mawridu Rida lañ ko tuddee, mooy rootuwaay buñ gërëm. Dañ fi nekk maanaam di yëngatu ci wàllu diina pour topp tànki mag ñu baax ñi, ndaxte ci loolu lañ juddu, ci loolu lañ yaru, ci loolu lañ nàmp, maanaam loolu lañ ñu xamal. Kon ñi ngay sant yow bu baax, di la gërëm, di wax rek ne lii lépp lu ko waral mooy Lamp Fall gañ dajee woon ke rek ñi fay def émission ak Soxna Mboojo. Lii lépp moo jur lii. Nga nekk nit koo xam ne nit ku baax nga, waaye gëm naa ne alaaxa bi du yem fii. Bismillahi taala, am nañ ay mbokku taalibe yoo xam ne ni ñuy yëngatoo ci waar wi la ñuy yëngatoo. Incha Allahu rabbi, fas nañ yéene maanaam tàllal la seeni micro, nga dem ba seen daara, ñoom it def ak ñoom comme ni nga def ak ñin nii, incha Allahu rabbi, ndaxte lépp toolab Yàlla la, lépp maanaam bay ci waaru Yàlla la. Di gërëm Cheikh Alhaji Mansour Diop. Nit la koo xam ne man Yàlla daf ma def ma naw ko. Dama koy déglu subateel gu jot, damay roof sama kees di ko déglu. Mu nekk nit koo xam ne soo ko waxee Oustaz Aliou Ndao, ne ko ki ma demoon maanaam ci daaram, Oustaz Aliou Ndao moo ko jàngal, moom dem na fa def ak moom maanaam émission. Mu nekk nit koo xam ne nitu daara la. Arab day wax ne ak tayru ala amsaliha taqon, picc bu naawee ci mbokkam yi lay dali. Alaaji Mansour Diop, maanaam li nekk ci moom maanaam daaraa ko def. Moo tax ñooñ daara rek maanaam lay xeexal, ñooñ daara rek lay waxal. Isa taaba aslul mar'i taabat furuuha. Arab bi dañuy wax ne cosaanu waaye bu teeyee rek bànqaas ya teey. Kon nañ fexe maanaam teeyal suñu bànqaas, ndaxte suñu cosaan teey na, ndaxte ay wayjuru jànkati alxuraan lañ amoon. Nañ fexe ba njaboot gii ñëw ci ñin te mooy bànqaas yi, nañ fexe ba def loo leen li seen wayjur yi defoon ci ñin. Bu boobaa maanaam puso bi du réeree ci ñin. Kon loolu lay gërëmee ñëpp, di gërëm waa daara ji, di gërëm mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi ci daara ji di yëngatu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, Sëriñ Babacar Dieng. Kon mbokk yi, dégg ngeen ko, moom lañ àndaloon fi nga xamante ne nii mooy Minbarul Quran fii ci MMD Média TV. Kon nag ci daara ji nga xam ne mooy daara ji di Mawridu Rida, kon ñu fekk fi dongo yi ci njàngin mu am solo, nekkin bu am solo, ci yar bi, dal bi, teey gi, waaye ci comportement bi nga xamante ne nii xale ya ngi koy nekkee dal na xel lool. Kon ñii taxaw di ŋàññi daara wala ŋàññi dongay daara yi ak yor wi ñu leen di yor, déedéet, nañu jógaat sol seen dàll dugg te xool xam ni wax balaa nga koy wax, li ma taquluuna maa laa tafaan, lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def. Kon jéem leen a yemale dongoy daara yi ak dongo yi nekk ci école nasaraan bi, ndax ñëpp ay sénégalais lañ. Kon nag ñu ngi tàllalaat loxo ñoñ daara fu ñu mën a nekk, képp ku dib jullit te bëgg a liggéeyal alquran, ñu ngi lay tàllal loxo, fas yéene liggéeyal daara yi ak sëriñ daara yi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo foofu, tàggoo bu du tàqalikoo, di leen dig beneen numéro ci seen émission Minbarul Quran ci beneen daara. Di leen fàttali ni numéro baa ngi noonu affiché. Képp ku yore internat di liggéey liggéey bu mucc ayib te bëgg li nga xamante ni mooy ñu ñëw fa ngir def ak yow jataay, wooteel ci numéro yooyu, ndax ñu ngi ci seen soxla la ñu taxaw ngir liggéeyal alquranul karim. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm mboolem équipe réalisation bi ñu àndaloon, di gërëm sama caméraman Serigne Modou. Kon ñu ngi leen di sant, di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.